7 waxtu tegal 30 simili, mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Niki li ci gën a nag ñu koy njëkkee niki tey ji moom moo nekk nag li nga xam ne moo nekk jafe-jafe yi gannaaw ba ñu songee partem boobu nga xam ne mooy siège am ci guddi gi nag. Président moom Khalifa Sall bu Taxaw Sénégal daal nay taxaw témm nag def déclaration de presse, maanaam janoog taskatu xibaar yi, ñaawlu li nga xam ne moom la am foofu, mu jàppee ko acte criminel. Ci loolu sax nee na dina déposer ab plainte ci ñi nga xam ne ñoo def li nu mel. Ñu teewlu ci Alassane Diop ak Amadou Ba.
Ci Sacré-Cœur, siège parti Taxaw dañu ko yàkkati démb ci guddi. Naam, amul kenn ku ci gaañu, waaye teewul ay matériel yu am solo yàq nañ leen fa. Kiy jiite parti bi di Khalifa Sall moo ngi koy ñaawlu.
Donc jëfin bi moo rafetul, jëfin bi moo ñaaw, c'est même lâche et c'est criminel, et je pèse bien mes mots, c'est lâche et c'est criminel, parce que maara day taali ñi tëddoon fii suñu tàkkoon nan la ñuy def? Ñi tëddoon fii mënoon nañu xoyamu, mënoon nañu lakk ba jeex. Donc c'est criminel et c'est lâche.
Moom mi jiite Taxaw mu ngi woo ñi nekk ci politique bi ñu ànd ak dal.
Dama ni politique gu léegi ñu bari xàmmee tuñ ci seen bopp, wax ju ñaaw, def lu ñaaw, jëf ju ñaaw. C'est-à-dire ce n'est plus un problème de liberté, c'est un problème de licence. C'est-à-dire ku neex lu la neex wax, nu la neex waxe ko, parce que dara du la ci fekk. Li war mooy nañu def débat bu serein, débat wu d'idées, débat de projet. Ku ci am sa dooleeg sa wax ju ñaaw nga téye ko, et les Sénégalais tranchent. Mais lii rafetul, jekkul. Nañu delloo ci xel yi, nañu delloo ci xol yi.
Khalifa nee na dina yóbbu mbir mi ci yoon ngir defkatu ñaawteef yi ñu teg leen loxo.
Duñ ko bàyyee noonu. Maintenant daañu xool état bi li muy def. Ah, man danaa interpeller état bi à titre personnel nag, parce que kër gi sama bosa ku fi deewoon man maay civilement et pénalement responsable, parce que sama njaboot la ñu, ñenn ñi juruma leen, mais maa leen dëkkal. Donc man sam bopp maay jëkk a porter plainte. Danaa porter plainte, danaa interpeller état bi, danaa interpeller ñëpp, parce que il faut que lii dakk fi.
Ay fitna door na ci campagne yi, te njiitu réew mi waxoon na ci ajuma bi na ñépp amale mbir yi ci jàmm ak salaam.
Jërëjëf Alassane Diop. Ci jamono ji may wax ak yéen sax, depuis ci ngoon Barthélémy Dias mu ngi janook taskatu xibaar yi, moom tamit ci mbir mi nga xam ne moo xew. Xam naa dinañ ci dellu si ci yeneen jotaayu xibaar. Ci violence boobu la ñuy def ba léegi, ki nga xam ne moo nekk tête de liste bu Pastef bu Dakar, Abbas Fall nag yëkkati na ay kàddu. Moom kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko, mu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, waaye nag jàpp na militant bi nu ñu ànd ak dal. Tamit ci ab communiqué mu ngay accuser bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ànd ak maire de Dakar, jàpp na ne ñoom ñoo waral yi violence. Ñu ànd ceeg Aminata Mbaare Sow.
On appelle tout le monde quand même à la paix et à la sérénité pour que élection bii ñu jëm, comme ni ko président de la République waxee, mu am dans la paix et la sérénité. Li ci des nag, may woo samay militants di leen engagé wu ci jàmm, di leen wax ne notre tête de liste daf ñu ne ñu waxtaane économie, waxtaane santé, waxtaane social, waxtaane ressources, waxtaane le programme Vision 2050, au lieu que ñu topp ñenn ñi ci seen manin. À partir de maintenant, yéen samay soppe yi, yéen samay am di jàmm yi, du ngeen déggati sama kàddu ci yenn yi. Ma leen di xamal encore une fois que xol bi moo wax, parce que li ma gis keroog biig si guddi nelaw ma, maa ngi woon ci hôpitaux yi di def le tour. Su ngeen demoon ba gis xale yi ci état bi ñu nekk, peut-être di ngeen comprendre li tax ma waxoon noonu.
Ministre porte-parole du gouvernement di Moustapha Sarré moom yëkkati na ay kàddu ca militant ya nekk ca Mboro di dalal ñëpp, te jàpp na ne njiitu réew mi sax moom loolu la bëgg, ñu def campagne yoo xam ne ci dal lay am ak jàmm. Ñu teewlu ministre Moustapha Sarré.
Mooy woo sénégalais yépp ñu def campagne ci jàmm, ndax réew kat kenn mënu koo defar lu dul ci jàmm. Te it ñun lii nga xam ne moom la ñu baaxoo waa PASTEF mooy di jéem a élever le niveau du débat. Boo ko seetloo ba seetlu 2014 ba léegi bi ñu juddoo.
Ñun li ñuy wax rek mooy wax ci mbiru ressources naturelles yi, wax ci mbiru impôts yi, wax ci lépp loo xam ne soxal na askanu Sénégal. Looloo tax may lancer appel di woo sama mbokk waa opposition bi ne leen xasteeg ŋàññanteeg loolu sénégalais yi soxlawuñu ko. Sénégalais yi li ñu soxla mooy ku leen wax fan la ñu war a jëmale réew mi. Nañu waxtaan ci li nga xam ne moom moo soxal askanu Sénégal. Loolu nag buñ ko defee dinañ ko def ci dal, def ko ci jàmm, te bu soobee Yàlla, comme ni ko président Ousmane Sonko bëggee moom tamit, mooy ay débat am.
Donc tey ñu mun naa ne démarrer campagne bi effectivement, mais ñu démarrer ko démarrer bu am solo, ñu jublu ci ndaw yi, jublu ci ñoom, jox leen ay kits scolaires, parce que ñoom ñooy l'avenir de demain, ñoom ñooy ëllëgu Sénégal. Donc il faut que vraiment ñu di leen jàppale, ah, pour surtout nag boo jàppalee élève, jàppale nga parent d'élève.
Ci loolu sax ministre bi nga xam ne moo yor kaaraange biir réew moom tamit yëkkati na ay kàddu di ci wax. Moom nag la mu bëgg moo nekk élection yi nga xam ne ci la ñu jëm daal te ñu tàmbali ko, ñu gis ci ay coow, nee na ànd ak dal te tamit loolu daal lay ñëpp di woote. Leeral li ñu ànd ceeg Mamadou Gueye.
2 fan ginnaaw bi campagne élection yi ñuy fale député yi dooree, ñu nemmee ko ay xiroo ak ŋaayoo yu tàmbali, ay kàddu yu yee fitna ak siège bu ñu yàqati, mu doon lu bokkul ci mbaaxu réew mi. Moo tax nag ministère bi ñu dénk biir réew mi àdduna ci mbir yi, moo ngi woo njiital politique yépp ñu ànd ak dal te bañ a yee fitna. Ku nekk dafa war a respecter gis-gisu keneen, sàmm démocratie ngir processus bu jaar yoon. Ñoom ñi yor kaaraange képp kuy dund ci biir réew mi, ñoo ngi wax ne dinañ def seen kéemtulaay kàttan ngir aar képp ku fi yeewoo te kenn bañ a am jafe-jafe ci campagne électorale yi.
Violence yooyu nag ci la ñuy wax, dem nañ dajeek askan wi daal leen laaj gannaaw bés bu njëkk bi rek ñu gis ci ay yàqu-yàqu ak lu nu mel fii ci siège u Taxawu, ñu taal fay cocktail molotov ak leneen lu nu mel. Ci loolu daal Sénégal ñu ngi woo ñëpp ñu daal di ànd ak dal, ñu dem ci wote yi ci jàmm ak salaam, ku ñu tànn ñu xam ne yow la. Nañ ci ànd ak micro trottoir bu Habib Faye.
Bés bu njëkk jëm ci li nga xam ne nag moom moo di campagne électorale yi.
Mënuñoo boole sonn, xiif ak mar ba pare bëgg cee boole violence. Barki démb démb si guddi lañ taal benn permanence su jàmbur. Pour lan loolu? Nañ woote jàmm. Président mu ne moom jàmm la bëgg, comme ne na wax ay njoñam ak ay waa këram, nañ bàyyi mu sedd te ñu déggu ci élection yi. Bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilah. Ku gagné ñu xam ne kii moo gagné, mais nag ñun jàmm gi moom dañ koo soxla.
Dara jaru ko nag. Noo bokk ndey ak baay, noo bokk Sénégal, noo bokk réew mi, noo bokk lépp. Ku ci xew li ñëpp ñëw, ku ci wàññi ku le ñëpp ñëw. Kon nag jàmm rek a fi xew. Te lii day wéy, day weesu. Bu lii weesoo, képp ku falu nu ànd ak yow liggéey liggéey bu rafet. Lii daal leen bëgg ci réew mi, yàlla ko Yàlla may.
Donc bu ñu gisee Abass Fall en tant que candidat investi au niveau du département de Dakar taxaw wax ne ni waa Pastef ku ci génn wala ku ci ñëw na nga indaale, bul bàyyi paaka, bul bàyyi jaasi. Loolu pour man c'est honteux et c'est malheureux en tant que candidat investi war a taxaw Assemblée nationale tey jii teewal fa askanu Sénégal.
Ndaw ñi nañu góorgóorlu, bu leen kenn dugal ci violence, ndax toogal fee dem xeexal ma, loolu ak gàtt xel la. Bu leen ci kenn dugal.
Leader yi ñoom li leen arrangé la ñuy def. Jeunesse bi pour man ñoo war a xam seen bopp, indi dal ci dëkk bi, war a bañ a topp coow li, war a bañ a indi histoire, bañ a topp xeex, bañ a topp xuloo.
Ah, faak yoon jóg dugg ci teg ko loxo nag ñu bàyyi, parce que ñun lii nag mënuñu ko.
Taxawee njaaxaanaay, képp ko def lu dul yoon, yoon dal ci sa kaw. Buñ la munta muñal, képp kuñ munta muñal it, ñu xam ne te xam naa njuumte la, njuumte munta ñàkk.
Pour man nguur gi fi nekk tey jii ñoom ñoo am responsabilité wu vraiment dal, indi dal ci réew mi, parce que mënuñu leen a jox réew mi de retour ñuy gisaat les mêmes faits depuis bi ñu nekkee opposition, nekkaat au pouvoir di defaat les mêmes faits.
Ñi nga xam ne ñoo ànd ak waa PASTEF di alliés yi, ñoom naka lañ gisee lu nu mel, naka noonu waa société civile. Ci loolu Cheikh Diop daan na leen tàllal micro, ñu teewlu reportage.
Bés bu njëkk jëm ci li nga xam ne nag moom moo di campagne électorale yi ñeel élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Ñu daal di ci nemmeeku yenn ci ay fitna yoo xamante ni nag jëm na ci convoi bu Barthélémy Dias ak itam Abass Fall. Mu nekk situation boo xamante ni nag forum bu justiciable mi ngi koy naqarlu bu baax a baax.
Li nga xam ne dañ ko nemmeeku ci début campagne électorale bi nekk na acte yoo xam ne dañ koy dénoncer à la dernière énergie, di ko condamner. Déjà gis nañ benn coalition de partis politiques boo xam ne dañu taal siège am, sànni fa cocktail molotov ba mu tàkk, mais également ñu gis un acteur politique candidat à ces élections là taxaw Di yëkkati ay propos yoo xam ne dafay inciter à la violence, taxaw naan ndaw ñi ku ciy ñëw na nga indi arme, yaa xam muy paaka wala muy jaasi, na nga ko indaale. Loolu, c'est des propos extrêmement graves et extrêmement dangereux dans un état de droit. Je pense que les acteurs politiques, li ñuy xaar ci ñoom présentement, li askan bi di xaar ci ñoom, mooy ñu def un débat programmatique, kenn ku nekk wax sa programme, moo gën ñuy xuloo di xeex.
Mu doon lu doy waar loo xamante ni bëri na ci askan wi ñoo xamante ni nag daanaka xaaruñu woon lu ni mel, ndax jàpp nañu ne priorité yi leneen la.
Rek di fàttali ñëpp, surtout ñi nga xam ne ñun ñoo bokk kër muy waa PASTEF, ne leen président dafa wax lu am solo, dafa bëgg campagne bu calme. Dañu jóge ci ay tolof tolof, jóge ci ay métti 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 ay at. Dañu war a tey jii defar Sénégal. Defar Sénégal boobu nag dafa laaj ñu tabb ay député yoo xam ne dañ leen di naw, ay député yoo xam ne dañuy ñëw waxtaan ak nit ñi, ñu leen di déglu ci programme, ñu bañ di leen séen ci ay xeex, ñu yore pistolet di tirer ci nit, di yore procès, di dugg kii. Non, génn nañ ci wax yu mel noonu. Ñun leneen lañu bëgg, beneen Sénégal lañu bëgg. Kon nañu fexe ba nga xam ne même buñ leen tooñee, ñu xam ne ñii leen di tooñ dañu bëgg ñu, au lieu ñu leen ñu ñuy dégg ñun ci mbirum yu am solo, ñu ñuy dégg ci ay faits divers.
Babacar Ba di sàkku ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di autorité ñu daal di jël ay matuwaay ci mbir mu ni mel laata ñuy nemmeekuy fitna fileeg campagne bi di jeex.
Mais également les jeunes, ma leen di lancer un message, la jeunesse de mon pays, di leen wax que ni bu ñu nangu benn yoon ñu leen di utiliser, di leen di def di chair à canon, parce que dee buy am su le plus souvent jeunes yi ñoo si ñàkk seen bakkan. Mais aussi may rappeler le ministère de l'Intérieur, mais également le ministre de la Justice, ma leen di interpeller, di leen wax que ni nañu jël seen responsabilité, parce que aussi contexte bi ñu nekk nii, c'est pas un contexte de non droit. C'est pas parce que dañu nekk ci campagne électorale que lu waay neex def. La loi s'applique, dafay continuer di appliquer wu. Kon képp koo xam ne da nga def naka sudul noonu, na yoon dal ci sa kaw.
Président de la République du Sénégal moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, ci discours à la nation bi nga xam ne nag mi ngi ko doon amal, mi ngi sàkku ci way politique yi ñu gën a jëmmal lépp lu soxal ak dal ci élection yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal, moo xam campagne bi ak itam bu ñu egsee ci yooyu la élection, moytu bépp xeetu violence.
Jërëjëf Cheikh Diop. Waaye nag kii moom la muy laaj moom moo nekk Bougane Gueye Dany ma ñu teg loxo ak commissaire Cheikhna Keita, ñu teggi leen loxo ndax nag ñoom dañoo war a dem campagne yi ni seen i moroom ñu mun leen a fal. Seydi Gassama bu Amnesty International moom moo ko xamle. Ñu teewlu ko ci micro Alassane Ba ak Mohamed Dia.
Nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër, surtout su dee nag ay citoyens la yoo xam dañ leen investir ci ay coalition, ci nag ay poste, ay place yu baax ci biir coalition. Ñu naroon nekk tey ak seen coalition di campagne. Waaw, niñ ko ñaanoon ñun pour Ousmane Sonko ak évidemment Bassirou Diomaye Faye, noonu lañ koy ñaanaat pour que ñu bàyyi leen muy commissaire Keita, ndax moom, n'est-ce pas, juge bi daf ko déglu ba pare, avocat yi introduit demande de liberté provisoire. Liberté provisoire boobu nag waroon nañ ko may lu mu gën a gaawee, parce que d'abord mag la, mais ensuite dafa am li ñuy wax garantie de représentation, maanaam nit la boo xam ne du mus a daw mukk gën Sénégal. Kon ñu ngi vraiment ñaax justice pour que ñu bàyyi commissaire Keita mu gën a gaaw mu ñibbi këram. Di demander la même chose pour Bougane Gueye Dany le 10, n'est-ce pas, après l'audience, immédiatement après l'audience, vraiment nañu délibéré, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Ñu ngi ñaawlu bu baax a baax li nga xam ne moom moo xew démb. Waaw, xamuñu nag kan moo ko def, ndax defuñu l'enquête pour naan diw moo ko def, mais ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax. Di wax acteur politique yi nag nañu ànd ak dal. Électeurs sénégalais yi ay électeurs yu mature la ñu. Waaw, nekk fi di jaay doole wala boog di xuloo, di ŋaayu, di dóorante, loolu taxul sénégalais yi woteel la. Au contraire, day tax sénégalais yi jëppi la te duñu la wote.
Ba léegi rek ñu des ci wàllu campagne boobu, ndax mbootaay bii di coalition Ànd Beesal Sénégal, nga xam ne liste départementale boobu ka nekk ca boobu nag di Abdoulaye Sylla Ecotra, moom la mu bëggal banlieue bi daan na koy wax gis bu amee majorité Assemblée nationale, ñëw ci wàllu chômage bi, changé tamit bu baax a baax banlieue boobu. Fatou Diouf moo nekk tête de liste bi, ñu teewlu ko ak Abdoulaye Anne.
Nag imposé ko, dëggal suñu bopp, wan ko ne ko dañoo bëgg nga taxaw pour dagaan baati nit ñi, baati sénégalais ak baati bitim réew. Loolu dañ ciy gën a sawar parce que nag Pikine la ñu dëkk. Macha Allah, ñu war fas yéene taxaw. Ñu yàgg a gis nag député yi lii xew ci assemblée. Ñun ñu bëgg a ñëwee beneen anam, ñuy ñëw ci anam bu bees tàq, ànd beesal Sénégal, ànd beesal Assemblée nationale.
Taxawal Pikine nag, lépp lu doon seen rongoñ ñun ñu faral leen ko, ndax mosuñoo dégg kuñ falee Pikine nga dem taxaw assemblée di xeex maa ngay xuloo. Ñun nag ñoo taxaw pour temm ci soxlay réew mi. Bëggatuñ ndox taafi, bëggatuñ xale bu góor ñàkk fee liggéey, bëggatuñ xale bu jigéen ñàkk fee liggéey. Li nga xam ne moom la ñu suñ leader wax, muy suñ président, mu ne ñëpp la bëgg a def milliardaire, te bu ñu ko waxee war nañ koo gëm. Macha Allah, tabarkàlla, ndax taxawaayam ci réew mi rafet na ba tax ñu ñeme ko ba ànd ak moom. Te Pikine lañ bëgg a jàppale, ndax fii lañ dëkk, fii lañ cosaanoo, suñuy bàjjen ak suñuy ndey fii lañ juddoo, ñu juddoo fii, déggee fi baax. Kon lii suñ coobare rek moo ñu defar Pikine ba ñu gis ko ci beneen.
Pikine googu bu ñu fa jógee dañuy dem ba diwaanu Ziguinchor. Foofu nag ñaareelu bés bi ci campagne bi, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk coalition yi, ku ci ne yaa ngay doxal jamono ji am sa ñaareelu bëccëg bi. Naka noonu dañuy dem Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang fekki leen, ñu wax ñu naka la campagne bi demee foofu niki ñaareelu fan bi.
Ci élection législative anticipée yu nar a am Sénégal ci 17 novembre prochain, juróomi député la ñu nar a tànn ca diiwaan Ziguinchor. Te électeurs yi jot a inscrire ci liste yi, seen lim ëpp na 300 000 électeurs. Ñu jàpp ni ñaari député la ñu nar a tànn ci département bu Bignona, ñaar ci département bu Ziguinchor, waaye it benn ci département bu Oussouye. Ci 41 liste yu nekk ci Sénégal wërngal këpp, am na ci yu am ay candidat ci département bu Oussouye ak Ziguinchor, waaye it Bignona. Naka noonu ci département bu Bignona mi am lu weesu 140 000 électeurs tey nar a voté ci 440 bureau de vote. Liste yu ci am candidat yi gën a fës bokk na ci liste Pastef, liste Jàmm ak Njariñ, liste Takku Wàllu Sénégal, liste Sàmm Sa Kaddu, waaye it liste Ànd Beesal Sénégal. Ci département bu Ziguinchor mi nga xamante ni am na lu weesu 134 000 électeurs ñu nar a voté ci 278 bureau de vote, liste yu si gën a fës moo di liste Pastef, liste Jëf Jël, liste Takku Wàllu Sénégal, liste Jàmm ak Njariñ, waaye it liste Gox yu Bees. Ca département bu Oussouye mi am 33 000 électeurs nar a voté ci 70 bureau de vote ak juróom-ñeent, liste yu gën a ràññeeku moo di liste Pastef, Ànd Beesal Sénégal, Jàmm ak Njariñ, Takku Wàllu Sénégal, Ànd Liggéey Sénégal, Xàlli Yoon, Buntu Bi, waaye it liste artisan ya. Ñu jàpp ni 697 bureau de vote la kilifay jagleel diiwaan Ziguinchor wërngal këpp.
Nañu tabb ca listu Pastef nag nekk ca diwaanu Matam, ñoom Ourossogui la ñu tàmbalee seen campagne ci ab waxtaan AG bi nga xam ne am nañ ko. Neneen daal ñu ngay dalal ña nga xam ne ñoo jógee APR daal di fay ñëw fu seenee jàppale liste bu président Ousmane Sonko daal di jiite. Ñu fekki Ali Bandel ñoom.
Muy génn bu njëkk mu ñeel mbër yi ñu tànn ngir war a jongante élection législative yi ñu dëgmal fii ci Matam. Ñi jiite parti politique yi nga xam ni ñooy jàppale liste bi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko moo ko jiite. Assemblée générale bu yaatu la ñu woote woon ca Ourossogui. Mu di ab ndaje nag bi nga xamante ni jaar nañ ci rafetlu lool ñi nga xamante ni ay kàngam la ñu woon yu mag ca biir parti Macky Sall bi daal di jóge foofu ñëw fekk leen ci biir Pastef.
Di sargal ñu waa département Matam, di sargal suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di sargal aussi le premier ministre Ousmane Sonko. Lii mooy le Sénégal. Te département de Matam tey, ñun tey kóllëre bu président Ousmane Sonko am si ñun tey wala ñu dellu ci ginnaaw. Te ci ginnaaw mooy lan? Tey am nañ tey avenir. Avenir moom mooy moo ngi suñu loxo, moom mooy caabi ñoo ngi si mu ngi suñu loxo. Projet bi c'est ab ñu mu ngi suñu loxo. Lañ ubbi bunt bi mooy lan? Moom mooy may tey la majorité écrasante au premier ministre Ousmane Sonko. Ñu remercier tamit les alliés ñu ñëwoon, comme ay Maître Malick Sall, ñu ay Ablaye Sali Sall na Badji ak ñeneen ñun jóge Ol Fondé, ñoom DBC, espèce DBC, ñëpp pour lim da ngay juum, mais ñëpp ñëw nañu. Cadre yi nekk Matam yëpp ñëw nañu. Kon ñoo leen sant di leen gëm, wane ne combat bi nag, combat bi suñu combat la.
Kilifa yi nga xamante ni kon bàyyee nañu APR ak Macky Sall ñëw fekk si leen ci seen biir parti ci njiitalu Ousmane Sonko. Responsable yu Pastef yi diwaanu Matam gëm ni élection yi ñu dëgmal daañu gàddu ndam li.
Histoire jox nañu raison, titre foncier moom amatul. Le cas d'en face daa tas tasar te waa Pastef monté nañu comité électoral yi yëpp, dañ ko mixé lépp. Képp ku fi ñëw, nee nañ la bismillah nga bokk ci liggéey bi. Xam nañu, gis nañu seen effet liggéey bi ñu ñoom ñu commencé ci terrain bi. Donc ñu ngi vraiment am mbégte, surprise, et en même temps am nañu njort ak yaakaar à 99,9 % que nous allons gagner les élections fii ci département ak ci région de Matam lépp.
Parti Pastef bu Ousmane Sonko kon mu ngay wéy di yokk dooleem bu baax a baax ci Matam, gannaaw dalal gi ñu dalal ñenn ci ay kàngam, ku ci mel ne maître Malick Sall, Abdoulaye Salli Sall, Amadou Kane mi ne woon maire Ogo ak inspecteur des impôts bi di Djibi Sy ca Oréfondé.
Jërëjëf Ali Bandel Niang ak El Hadj lii ca diwaanu Matam. Sénégal nag mu ngi liggéey bu baax a baax ngir nag tegaat ci kaw li nga xam ne mooy compagnie bi di Air Sénégal. Lañ ci bëgg daal def ko ab hub aérien. Loolu daal la ñu ministre bi daal di xamle ba muy ubbi campus académie internationale ci wàllu métier aviation. El Malick Seck daal loolu la wax neen tamit ci qualités humaines yi, maanaam nit ñi nga xam ne xarañ nañ te nekk ci, nañ ci fas yéene taxaw. Ñu ànd ci reportage Alassane Ba ak Mohamed Dieng.
Ginnaaw Thiès, Académie internationale bu métier wàllum aviation civile ñëw nañ fii ci Ndakaaru. Ministre mi ñu dénk wàllum jaww ji moom moo jiite cérémonie inauguration bi, mi fàttali sax ambition yi Sénégal am ngir positionné wu en hub aérien sous-régional.
Ñu mën fi tàggat suñu ay ndaw ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu métier, moo xam pilote la, moo xam technicien de maintenance, moo xam lu jëm ci wàllum contrôleur aérien. Loolu yëpp dañu war a am fierté di leen ko jàngale ci suñu réew, waaye di sax exporter ci matière grise boobu, waaye di exporter capital humain boobu nga xam ne ñu ngi ci liggéey, parce que Sénégal dafa war a nekk ëpp ci côté yëpp. Sénégal dafa war a viser l'excellence ci côté yëpp.
Ak ubbiteb campus bi, li ñu bëgg mooy gën a yaatal offre yi ñuy joxe ci wàllum tàggat ndaw ñi bëgg a sóobu ci yoon woowu. État bu Sénégal misé ci ay ndaw yu xarañ yi nga xamante ni seen tàggat dafay jaar yoon ngir mu atteindre ay objectif am. Donte sax yëf yi am na njëkk, ñoom jàpp nañ ni liñ ci def du doy.
Njëg gi moom, li ci am solo mooy lépp lu ñuy def rek, ñu def ci njëg gi nga xam ne moom la méngool. Ma jàpp ne lu jëm ci formation, loo ci def doyul, parce que la mu lay jural ëllëg moo tax. Te réew yi ko comprendre, nga xam ne amuñu benn ressource bu dul ressources humaines, dañ ci investir, tey moo porté seen développement. Ñu mën ci citer ay Malaisie, ay Singapour, Japon, entre autres. Ba tax na ñun ci cadre hub aérien bi, ginnaaw formation yi nga xam ne dinañ ko ci def ànd ceeg armée de l'air, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Am na lu jëm ci wàllum maintenance bi, centre de maintenance bi ñu koy wax MRO am.
Ay yeneen défi di leen xaarandi ngir ñu positionné wu Sénégal mu nekk ab hub aérien.
Na lu jëm ci wàllum extension aérogare bi, ndax xam ngeen ne aéroport bi dañ ko dimensionné woon ci 3 millions de passagers. Aujourd'hui pratiquement atteindre nañ ko, te bëgg nañu quand même Sénégal doon célébé yoon ci wàllum transport aérien. Ba tax na ñu nekk di liggéey bu baax a baax ci Air Sénégal, di ko restructurer, ba xëy na ñi am seetlu gis nañ ne am na ay coppeeku yu ci commencé am yoo xamante ne ni mën nañ ci duut baaraam. Te loolu yëpp suñu ko defee, c'est pour que Sénégal delluwaat ci rôle ba mu doon jouer jamonoy Air Afrique par exemple.
Buñ sukkandikoo ci directrice générale bu AIMAC, seen mission mooy fexe ba bokk def Sénégal royukaay ci wàllum tàggat ñi nga xamante ni seen xam-xam dafay màcc ci wàllum avion ak yi ni xeetoo. Naka noonu ñuy anticiper li ñu soxla ci wàllum compétence ci secteur boobu.
Ña dëkkee ca Cilmaxa Ndëxale, ñoom nag jamono ji seen xel dal na, ndax nag tali ba jox diggante Ngaay ak Cilmaxa Ndëxale dinañ ko tàmbaliwaat liggéey. Ministre bi nga xam ne mooy Moustapha Sarré moom moo leen ko xamle, di enseignement ak formation professionnelle. Moom nag gannaaw ba nga xam ne demoon na foofu ñuy sargal ñi nga xam ne ay jàmbaar lañu woon fii ci réew mi, ku ci mel ni Lat Dior Diop nga xam ne mu nga daan woon ca Déqale, te nag jàpp ne nguur gi dina tabax ab musée foofu ca bërëb ba. Cheikh Anta Diop.
Bis bi ñuy tàmm di fàttaliku Lat Joor, ay jëfam fii ci Kajoor, rawatina fii ci Déqale, le maire ab Cilmaxa yëkkati kàddoom, fàttali ministre bi jafe-jafe yi waa Cilmaxa am ci wàllu yoon wi jóge Ngaay ñëw Cilmaxa ba agsi fii ci Déqale.
Ñu ngi ko yóbbante monsieur les ministres, ngeen jottalil ñu ko son excellence le président de la république. Yoon wi wax nañ ci, waxati ci, waaye man dama naan Ngaay ba Deqale aw yoon la woo xam dañ ko war a defar, monsieur le ministre.
Seer Diop moom di sët ci Lat Joor, moom it nee na Lat Joor tey jii war nañ ko defal musée bu mag fii ci Déqale.
Jàppaleñ ci loolu, ndax am na loo xam ne état ko mën. Tourisme intégré, tourisme rural. Tey buñ ko defee, maanaam dëkk yi nga xam ne ay dëkk aada la ak cosaan, danañ ko dekkalaat, ndax Lat Joor dafa amoon palais. Palais boobu bëggoon nañ ko defar ba tey boo ñëwee dañ naan la mbul palais bi nii la meloon.
Moustapha Sarré mi nga xamante ne moom mooy ministre de l'enseignement professionnel, président de la république yabal ko, nee na tali bi de ci fan yu néew daañu door liggéey bi te it Ab musée bu mucc ayib daañu ko tabax fii ci Déqale.
Alhamdulilah, àllarbe jii ñu weesu. Nee na ma sawaay bee boo nga ree te kontaan, ndaxte balaa yàgg dinañu reprendre tali bi ci fan yii di ñëw la ma wax. Entreprise bi ñu ameeloon xaalis bu bareek yooyu yëpp levé nañ ko. Mbiru Lat Joor du yomb de, waaye bëgg naa balaa yàgg ku fi ñëw tamit mu yomb la. Musée bu tolloog raawu Lat Joor Ngoone Latiir Jóob.
Kilifa yi diine yeeg aada yi, armée nationale ak famille Lat Joor, ñépp de ñëwoon nañu doon delloo njukkal Lat Joor Jóob Ngoone Latiir.
Ñu jeexale ko wàllu tàggat yaram. Sénégal ñibbisi na nag ci 21e édition bu championnat d'Afrique jëm ci wàllu boxe, mu amoon du 18 au 26 octobre ci République démocratique bu Congo ak médaille d'or, loo xam ne nag gëj nañ ko am ëpp na ay 20 at. Te ci loolu nag mu ngi bokk ci podium bi ci 27 équipe yi nga xam ne ñoo fa bokkoon, te jàpp ne li nu mel dina woo maanaam daal ñaax ba ñu am yeneen médaille. Reportage Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Juróom-ñaari médaille, benn bi di or ci 12 yi mën am, mu ànd ak ay guléet ci équipe nationale boxe bi jóge ci 21eeli championnat d'Afrique bi amoon ci République démocratique du Congo.
Benn médaille d'or bi nga xam ni gëjoon na fii ci solu Sénégal, ci suufu Sénégal depuis 28 at. Ñu pare ci or bi, ñu indi ñaari argent, te ci ñaari argent yi benn bi ko indi ku jigéen la. Te histoire boxe sénégalaise depuis 1960 ba léegi, Sénégal mu ngi doog am médaille d'argent ci jigéen. Ci li ci gën a neex aussi mooy Sénégal da cee nekk troisième place.
Médaille d'or bu Afrique bi jeexal xaar bu yàgg te metti.
On apprend de ses défaites, j'ai appris.
Jàng naa ci suñuy défaite, moo tax nag ñu dellu si ak benn envie rek, moo di kon jël li nga xamante ni moo di revanche. Tey jii li nga xamante ni ñu jàppee woon ko malédiction ci depuis Pape Sow, romb nañ ko. Ñaan Yàlla nag ba tey ñu romb loolee, ñu nag membre équipe bi ci turu Sénégal.
Lii di dellu si bu am solo bu boxe bu Sénégal bi bëggul yam foofu.
Toll fa dañuy ñaan la ministère bu ñuy demati mu jox ñu 25 athlètes, ñu ñëw jël première place, ñu jébbal ko ci loxoom. Ñun foofu mooy suñu bëbët. Bu demee ba at ba International Box Association, mun ñaan IBA bi nga xam ne moo jiitee boxe àdduna bi, dem bay contacter Alphonse Junior Mendy, suñu capitaine de l'équipe. Loolu liggéey bi nga xam ne fédération mu ngi koy def ak résultat yi ñu am bee passé Cameroun moo tax ñu dem di contacter suñu boxeur. Mais l'histoire du Sénégal musuñu fi contacter, IBA musul contacter boxeur di ko proposer combat, te loolu day gën a yokku ndax liggéey bi dafa des te dañuy doog a démarrer.
Ñu di xaar jaloore yi gën a mag ca championnat d'Afrique yii di ñëw ak ca mondiaux ya am ci novembre atum 2025.
Ñun gëmuñu ni dinañ participer pour def juste participation, dañu bëgg di gagner. Et dafa am loo xamante ni am na solo trop, mooy ni que ñu maîtriser yenn yi nga xamante ni moo nekk ci suufu championnat du monde, maîtriser ko bu baax ba pare nag am ambition wu nag dem championnat du monde pour nekk numéro un. Donc defoon nañ ko sur la zone 2, léegi maîtriser nañ ko, tàmm nañu zone 2, gagné nañ ko deux fois, bëgg nañu gagner championnat d'Afrique ba pare am ambition wu aussi am gagner championnat du monde.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra, loolu sax mu buur xibaar yi nees kiis bu leen quitté. Chérif Diop moo ñëw yaatal xibaar yi ci kàllamay tubaab. Di ñaanal ñëpp jàmm, ñi nekk ci régie bi jàpp ci xibaar yi ba mu yem ak waa rédaction, di leen ñaanal fanaanuk jàmm.